Képp ku doon gan ci page nag, bul fàtte di abonné, nga activé cloche bi, wax sa vi si vidéo yi. Ñu xuus si waxtaan bi jëmoon si ki nga xamante ni moo di avocat wu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak benn journaliste bu nekk fa li nga xamante ni moo di ca lay de la commune, ci lu jëm si mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr le 16 mai, incha Allah rabi, di suba bi ñu jëm ni. Donc nag tey ji nag, fa li nga xamante ni moo di ca Ziguinchor mi doon tàkk di boy. Donc nag ci noonu la journaliste bi amee appel ak ki nga xamante ni moo di avocat wu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Donc nag mu ngi xam ni carrément ni ñoom jotuñu convocation, te Ousmane Sonko bu jotul convocation, c'est normal mu toog fi nga xamante ni moo di ca Ziguinchor, bañ a ñëw ñibbi si fii nii te Ndakaaru, parce que convocation mooy mën a tax nga ñëw fay nga xamante ne présenté fi nga xamante ni moo di ca tribunal ba. Donc loolu nag moo nekk li nga xamante ni moo di kàddu avocat bi. Mais pour l'instant daal, jàpp nañ ni carrément réew mi ci tàkk la jëm, parce que boo xoolee carrément fi nga xamante ni moom la ki nga xamante ni Ousmane Sonko nekk instant muy Ziguinchor, foofu moom mi ngi yëngatu kon ni mu war a yëngatoo. Te am temps aussi gars yu bëri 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 ñi ngi def tout ba mën a protéger ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Ci noonu nag la policiers yu bëri ñëw foofu noonu di xeex ak ñi nga xamante ni moo di waa Ziguinchor, jeunes yi fa nekk. Mais daal ki nga xamante ni moo di avocat Ousmane Sonko bi nee na carrément Ousmane Sonko moom gëm naa ne ñu di ñëw wuy si, te ñun tamit ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy avocat Ousmane Sonko jotuñu benn convocation bi nga xamante ni war na firndeel carrément ni ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko war na mën a dem wuyu ji. Te am temps aussi Sonko nee na yëfu Adji Sarr bi ni affaire théâtre la, affaire donc ay jeu la, donc ay jeu kese la gars yi def foofu noonu, te xamuñ ni carrément ñun amuñ temps pour foo, amuñ temps pour jeu. Ñun suñu projet bi lañ taxawal, te troisième mandat dañ koy bañ suñu réew. Donc nag nee na carrément loolu la gars yi bañ a dégg, moo taxit nii problème bi yëpp am. Mais tamit loolu tamit nañ ko dégg te nañ ko gis. Képp ku doon gan si page nag activer cloche bi, abonné si chaîne bi, wax sa si vidéo yi, parce que lii tamit c'est normal, ñi nga xamante ni peut-être mënuñu ñëw wàcc ci li nga xamante ni moo di terrain bi, nekk seen biir kër yi, donc dañu mën a jàppale si abonnement yi, jàppale ñu tamit si li nga xamante ni moo di vues ak aime yi ak commentaire yi. Jaa ngeen jëf.